Ñàkkanteeg alkaati yi. Nekk jàkkaarloo. Ba alkaati yi seen munition di jeex, ñuy reculer wu. Kooku il faut poser une question.
Tout à fait.
Parce que tamit Sénégal, on est 75 % de jeunes moins de 35 ans. 75 % de jeunes moins de 35 ans, kooku richesse la.
Richesse la, oui.
Léegi nag, bu fekkee ne minorité bi nga xamante ne ñoo ko bëgg a diriger, te li ñuy tëgg xale yi mënuñu ko fecc. Xale yi ne leen changé leen daaj bi, ñu bañ. Foofu sabar bi day tas.
Tout à fait. Alors bu ñu demee tey ba àtte ko ci li nga xam ne mooy corruption de la jeunesse. Maanaam foo boo jógee rek, ndaw ñu topp la, ba mënatoo leen sax contrôler. Loolu itam y a problème.
Waaw, xam nga corruption de la jeunesse, ñun ñëpp ñu ngi koy doog a xam keroog bañ ko daanee Sonko.
Ñu ngi koy door a dégg.
Mais man ba ma ko déggee mooy ba may lire les livres de kii antique, nu mu tuddati, grec antique, Socrate. Moom lañ ko mos a condamné.
Moom Socrate.
Moom Socrate. Te Socrate dafa doon pousser jeunesse bi à la réflexion. Parce que Socrate dafa ne jeunesse bi nañu fexe ba xàmmee entre pouvoir ak sagesse bokkul. Tu sais que les philosophes grecs mooy ñoo inspiré toute la civilisation gréco-romaine. Et la philosophie, c'est la recherche de la sagesse. Donc la sagesse, c'est la vérité. Donc Dieu, c'est le sage. Ñoom nag ñi ngi doon seet Yàlla si dans le domaine de polythéisme. Mooy dañu amoon ay yàlla: les dieux de la guerre, les dieux de l'amour, les dieux du feu, les dieux de la pluie, les dieux de la kiif. Ñoom gëmoon nañu Yàlla, mais sous forme polythéisme. Différence bi mooy l'islam wala les religions révélées monothéistes, ñoom Dieu unique la ñu présenté.
Tout à fait.
Le monothéisme et le polythéisme foofu. Mais les philosophes, ñoom dañu yaakaaroon ne à travers la raison nit ki mën na ci dem ba xam ci Yàlla. Mais raison mënul ak xam Yàlla. Mais nag pont la boo xamante ne mën nga ci jaar pour xam sa borom. Parce que Yàlla, ku mu xamalul boppam doo ko xam. Donc Socrate demoon na ba yëg ni Yàlla du ñaar du ñett quoi, Yàlla kenn la quoi.
Kenn la.
Même bu ko xamul sax, yëg na loolu quoi, mais mënu ko justifier quoi. Léegi nag muy invité jeunes yi à philosopher, maanaam di leen utiliser seen xel, di leen utiliser seen xalaat, di leen xool lu yanu maanaa ak lu yanuwul maanaa. Tu vois, maanaam les politiques bu ñu leen engagé ci ay projets yoo xamante ni daf leen di détruire, ci injustice, jàppal bàyyi ci. Xam nga ba jeunesse bi demoon ba gis ni politique yi dañ leen di embarqué ci loo xamante ni dañ leen di sacrifier, ñu commencé nag dootuñu dem ci armée bi. Léegi dañuy toog di werante rek, di waxtaan. Léegi nag ba Grec yi defee seen dernière guerre, guerre boobu daal di perte guerre bi. Ñu xam ni cause bi mooy jeunes yi engagé wul ci kii bi, jeunes yi engagé wul ci armée bi ñoo waral kii bi. Léegi nag cause loolu mooy Socrate. Léegi nag ñu àtte ko corruption de la jeunesse.
Moom Socrate.
Moom Socrate. Bon, dernièrement maa ngi lire commentaire yi, am na ko ci wax ni deuxième ki ñu ko àtte mooy Berlusconi en Italie. Parce que Berlusconi dafa amoon benn immeuble bu mag boo xamante ni fa la doon defee ses divertissements avec des jeunes filles. Donc mu amoon ci nag benn fille boo xamante ne elle était mineure. Donc mais physiquement elle était physiquement ku matoon la.
Ku matoon la.
Mais ndekete xale bi ci boppam dafa falsifier ay documents. Ndekete mineur la. Gars yi nag épinglé ko ci par corruption de mineur. Donc foofu ñaar yooyu daal luñ ko laa ko mës a déggee quoi, vraiment sur l'histoire de l'humanité quoi.
D'accord, kon donc Ousmane Sonko fait partie de l'histoire.
Bon, Ousmane Sonko, tu sais que lan moo tax affaire bi.
Ndax mën nañu wax ne moom mooy ñetteelu personne bi ñu ko attee.
Waaw, est-ce que moment boobu, parce que man affaire de Sweet Beauté bi, sa xaw a doy war. Parce que man souvent damay yërëm avant tout, avant may wax Ousmane Sonko wala kii, Ndeye Khady Ndiaye.
Ndeye Khady.
Parce que pour man jigéen bu baax la ah. Am na activité am, am na ay documents am, am na salon de beauté am ci biir këram, yor njabootam, yor jëkkëram, di liggéey liggéey bu normal. Donc lii yëpp ñëw këpp ci kawam, maa ngi koy gën a Mastawu, di ko encourager mu gën a muñ daal.
Masawu.
Waaw, parce que métti na quoi. Man moom laa ci gën a yërëm. Donc bon, bu weesoo loolu tamit.
Procédure bi, bëgguma ci dugg parce que jusqu'à présent on dirait que c'est un procès à refaire normalement. Parce que ba nu mu demee nii, ñu jugé Ousmane Sonko par contumace, donc jugé koo xamante ni par contumace, te yaa ngi xam nga fu mu nekk aussi.
Loolu laa bëggoon a wax itam, ñu jugé la par contumace, yow fi nga nekkoon ñu jëli la.
Comprendre nga.
Wàcc la. Bàyyi la sa biir kër. Barricade ba pare na dañ la jugé par contumace.
par Te li ci gën a doy waar mooy Ousmane Sonko dafa wax ni jotul convocation.
Jotul convocation.
Te xam nga tribunal kenn du fa xëy demal sa bopp ci sa coobare. Donc foofu tamit, normalement justice bu ñu bëggoon dimbali nit ñi, dañuy tàllal convocation bu Ousmane Sonko bind décharge, signé décharge bi, pour mu gën a leer quoi.
Pour mu gën a leer.
Pour ñu xam ñoom, pour juge bi mën a xam ndax ñi mu yónni woon ñoo àggul wala Ousmane Sonko moo bañ a jël convocation bi. Te ci loolu tamit gis naa ba ci jour bi ñu koy jugé, avocat mi ñaan nañu juge bi pour ñu renvoyer ko, bu ko defee ñu mën ko fexe jëli Casamance mu ñëw. Donc yooyu yëpp tamit, bu ñu bëggoon atte boo xamante ni day leer ci bopp peuple bi, waroon nañ ko mën a nangul. Parce que xam nga prison, kaso du pour détruire doomu aadama, parce que ku baax mën na fa dugg, keneen mën na fa dund, mais centre de redressement la. Dafay mel ni rek nga nekk sa doom, sa ay doom, am kenn ku ci wàcc yoon, nga woo ko ne ko toogal fii, doo fooy bis bi yëpp, pour nga sensibiliser ko quoi, pour mu toog xalaat, rëccu li mu defoon, ba subaa boo ko libéré dootu ko defaat quoi. Donc loolu kaso du pour détruire doomu aadama quoi. Te normalement ñi nekk ci kaso yi sax dañ leen war a dimbali. Ci biir kaso yi ñu defal leen formation, jàngal leen métier, tu vois. Utal leen ay psychologue, utal leen ay religieux yu fay dem di leen waxtaanal, pour que bu ñu jénnee ñu mën a def seen réinsertion sociale bi.
Servir le pays itam.
Parce que ay citoyens lañ.
Tout à fait.
Comprendre nga, mu am suivi. Yooyu yëpp dañ ko war a dañ ko war a dañ ko war a dañ ko war a dañ ci war a liggéey daal. Mais parce que tamit tëj nit ki, privé ko de liberté am, c'est la dernière des choses quoi.
Mais li ñu def avant sax ñu ñëw ci Ousmane Sonko, mais gis nañu à chaque fois bu fekkee rastaman nga, bu da nga dem maanaam ñu tëj la kaso, li ñuy njëkk a dagg ci yow mooy say rasta.
Kooku maa ngi koy wax suma, parce que dama jógee Italie ñëw. Sama benn kër gi ma dëkkoon, benn tubaab moo ma ko luwee woon, xamante wi mu ne ma: "Yow ku bëri jàmm nga." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Parce que Sénégal, ku mës a jaar ci loxo yi police doo mën a yar karaw bu toll nii quoi, parce que bu ñu la jàppee li ñuy njëkk a def mooy wat la." Ma ne ko: "Effectivement, Yàlla mi ngi may defal sutura, jaaraguma ci loxo police."
Alhamdulilah.
Maa ngi ciy sant Yàlla, mais tamit xam nga am na ay incidents yu fi amoon. Am na sunu benn mbokk góor Yàlla bu jóge woon France, ñëwoon fii ci màggalu Tuuba, pa bu daaw bi may beneen bi. Am ak benn altercation ak benn alkaati ci carte grise otom. Ñoom ñaar ñu, parce que tu sais que boo jógee Europe, boo nekkee Europe foofu, alkaati dafa am limite ci yow. Donc liggéeyam da koy def, mais am na fu ko loi yamloo. Tu vois, bu ko jéggee rek, yow en tant que citoyen mën nga ko porte plainte. Te boo ko porter plainte aussi, justice day def liggéeyam. Moo tax chaque fois alkaati yi foofu dañuy prévoir seeni comportement.
Tout à fait.
Gis nga démb rek émeute yi am France, ci booy buñ contrôlé, contrôle routier, refuse d'obtempérer, booy bi accéléré oto bi, alkaati bi dóor ko bal, mu dee. Gis nga émeute bi lu mu jur. Toj nañ France pendant 48 heures yoo xamante ni booy liñ def émeute 2021 ba 2024, te alkaati yi reyuñu kenn. Fii nag des fois tu ne comprends pas lan moo tax manifestation bu amee moo am ay mort.
Te du am suite après.
Bon, te du amagul suite jusqu'à présent.
Ah, on se rappelle très bien la xewoon ca 2021, ba léegi xamuñu exactement.
Waaw, yaa ngi dégg wax ji. Léegi nag, bon, foofu dafay mel ni maanaam bakkenu doomu aadama amu fi valeur trop, parce que je me rappelle jamonoy Ablaye Wade, PDS, bañ koy wax les morts, mu ne c'est comme du brise de mer.
Maanaam.
Maanaam comme ngelaw kii dem kii de géej la quoi, nu mu tudd, mbeexu kii, peexu géej la quoi. Parce que tu sais, Sénégal benn bateau la quoi, benn bateau la.
Bateau bi, bateau foo mu am direction. Foo mu am capitaine de bateau nekk ci biir géej. Mais ñun ñi nekk ci biir bateau bi, ñun ñëpp dañu war a veiller ba bateau bi du suux. Te ku ci nekk tamit sa gis-gis ak sa yëg-yëg ak sa jëf dafay am solo ci liy tax bateau bi àgg. Mais bu ñu demee ba nga xamante ni sa gis-gis wala sa yëg-yëg wala sa jëf mën la tax ñu sàkkal la pexe, boo ko waxee génnee ko foofu, su boobaa day mel ni maanaam nekkatuñ ci régime démocratie quoi.
D'accord.